Mooy bi nga xamante ne ñu ngi tëgg maanaam coalition Yewwi Askan Wi ci élection locale bi passé, waa PDS dañu demoon ci coalition bi waxtaan ni ak ñi nga xam ñooy Ousmane Sonko ak ñoom Khalifa, te Pape Diop jógu ko. Bi ñu demee ba si biir coalition boobu antuwul, président Ablaye Wade wax Pape Diop ni ko wutal dara, formel dara, ànd seeg waa PDS ngeen dem si coalition boobu noonu. Pape Diop daal di contacter ñi nga xamante ñooy famille libérale bi ak ñoom Mamadou Diop Decroix, tàmbali def consultation pour ñu créer benn coalition. Bi ma wooyee ñëw mu wax ma, ma ne ko day ànd ak sa famille naturelle mooy gën, waaye li ëpp solo mooy nañu xool intérêt peuple bi ñu ànd ak ñoom, ndax lii mbirum gox goxaan la, du mbirum nit koo xamante nga bokk ci parti. Ndax parti du fale. Gox goxaan yi ñoom ñooy fol ki nga xam moom lañ àndal. Bi ma ko waxee sama xalaat, après mu dem mu ne léegi comme dañuy def dara, dañuy xool parti bu nekk ñaar nit nga joxe ko, mais parti Bokk Gis-Gis man la ñu joxe woon ak Moussa Diakhaté. Ñu daal di dem ci Pape Sarr, fekk mu jotoon commune coordination communication bi. Bi ñu demee ci Pape, ñu ne dañuy war a samp li nga xam mooy turu coalition bi ba pare ak logo bi. Ña fa nekkoon ñëpp waa PDS, ñoom Mayoro Faye, ñoom yónnee woon na mais Nafissatou Diallo yaakaar naa moo teewoon. Kenn ku nekk wax la nga jàpp ni mooy turu coalition bi. Mbir mi ak si man, ma ne leen man de damaa jàpp ni proposition bi may joxe mooy coalition Wallu Sénégal, parce que Sénégal dañoo sonn coono boo xam il faut ñu wàllu si ñu wàllu leen. Man maa joxe turu coalition bi.
Coalition boobu la PDS demee.
Ci la PDS demee. Mais man maa joxe tur bi.
Ah, tur bi ci yow la jógee.
Tur bi si man la jógee. Man maa ko proposé, ñëpp ñu ànd si dem yóbbu ko si na ci leader yi, ñu accepté ko. Sama làmmiñ la jógee. Maa joxe tamit logo bi, ndax am na ñoo xam bëgguñu woon mu nekk logo PDS, ndax dañ doon wax naan nañu def bokk gis-gis PDS. May leen déedéet, nañu def maanaam logo bi, nañu ko def logo PDS boo xamante ni day am xobu dugub bi, ndax Ablaye Wade nit ñi xàmmee nañ dugubam te kenn mënu fee kere lu bees. Ndax loolu daloon nañ, daa jox exemple sax à 2014 suñu parti bi ñuy dem au niveau département Mbacké, coalition bi mu demee woon ak réew mi, kenn xamul coalition bi, moo tax amuñu woon dara, te boo Iba Gueye moo fa nekkoon, moo tax mu pertoon maire Mbacké. Kon nit ki bu fekkee ne am loo xam ne nga fa jaar, da ngay am expérience benn. Yàlla dogal bi nga xamante ne loolu am na, tur bi génn, ñu tàmbali def maanaam fii si Radisson benn maanaam daje pour war a def investiture yi. Su boobaa nag laa daal dem man ci sama baas, ñu daal di tànn ko ñëw Abdou Salam Bass mu toogal fa parti bi. Mais parti boobu tey bi muy négocier, ñoom dafa wax waaw Wàllu Sénégal ni leen ñoom soxlawuñu département Mbacké. Sama parti moo wax loolu.
Te parti moo wax loolu.
Moo wax loolu, te fekk man déclaré naa sama candidature.
Pourquoi? Déggoon naa sa candidature.
Voilà, parti bi wane ni ñoom soxlawuñu département Mbacké, na leen jox commune Mbacké ak Dakar. Y a un problème. Bi ma yëgee loolu, ma ne lii non, mënut a nekk, parce que bokk gis-gis bu ñu koy wax, sama jëmm tax ñu bokk gis-gis. Ndax li ma si peese bariwul ko si peese. Yàlla nag dafay nangu dogal, ndax population bi bu fekkente ne xam nañu chaque jour si plateau yi ak lu mën a ñuy tudd bokk gis-gis, sama jëmm la, parce que sama liggéey moo ko waral. Bon, loolu bu fekkente ne am na ñoom ñu soxla woon, kooku humiliation la lay nuru ngir intérêt ay nit. May tat ma daal di taxaw, ñu yónnee ma audio bi, Abdou Salam Bass def audio yónnee ma ko, daal di négociation bi kat mënut a nekk, parce que ñun bii lañ soxla ak bii, mais soxlawuñu bii, soxlawuñu bii, soxlawuñu bii. Ah, bi loolu amee, bon, ma téye audio bi, wax ak président Pape Diop ni ko daal seet naa ni du ma nekk candidat. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko comme que yéen nee ngeen soxlawu leen, dama leen ko yombalal. Bon, mu ne ah, am nga sañ-sañ naa nga naaw ñu waxtaan. Après ma dem sëñ Bass Abdou Khader, dem ci sëriñ Sidi Abdou Lahad, dem ci xalif général de Mouride, kenn ku nekk ma dem, ndax ñooy samay kilifa, waxtaan ak ñoom ak situation bi, ndax bu dara dee xew te gisuñu ma, dañuy defandi leen la fekk ni lii moo am. Mais leen lu nekk dama leen koy wax, ndax lu muy dugg lu nekk ñoo tax ma dugg si, te bu ne woon bàyyi lii ma bàyyi ko. Bi nga xam ne waxtaan ak ñu par ñoom, ñu proposé ma pour dugal ma ci commune Touba. Ma ne Serigne Sidi, commune bi dama ko bëgg a jiite pour nekk maire Touba.
Maire Touba.
Ndax 59 milliards jox nañ ko ki ko yore bi mu fi nekkee ba léegi te gisuma lu mu def, te dama bëgg accompagner Serigne Mountakha ak yéen ci liggéey bi, ndax man naa ko. Serigne bi daan ne ma jàmbaar nga, waaye du ma la ko dénk. Sama diggante yow nag da ngay koo xam da ngay dem sama doom di sama xarit, moo tax il faut waxante dëgg am si. Mën naa la dugal ci conseil bi, ci équipe bi koy doxal, waaye du ma la ko mën a jox, Abdou Lahad laa koy jox. Mais tam ma sant ko, gërëm ko. Mu ne ma kaay dugg sama oto, ma dugg si otoom dem këram.
Mu taral ma wax dëgg Yàlla, daal di may ñaanal ma ñëw. Bi ma ñëwee tamit, wax naa ko sëñ Mountakha, waxal ko sëriñ Bass, wax ko sama waaju sëñ Bara Dolly. Bi nga xamante ne nii dem naa ba dépôt bi parce que des ay une semaine, am sama benn xarit boo xamante ni ci métier bi lay liggéey. Mu woo ma téléphone, mu ne ma day boo bañee dem élection dafay nekk erreur, malgré que sa parti xeex na la, mais demal sa bopp ba xam li nga am, parce que mënuloo toll fenn fi PDS bi nga xamante ni moom bokkoo si moom, nga taxaw ni boo ënt PDS, PDS du gañe Touba, ba pare nga bañ a seetaan, su boobaa APR day gañe, te bugguma APR gañe Touba. Mais tamit ma daal di décision ba mu jël, ma réunir daal ne ko pa daal di woo Pape Diop ne ko damay dem ak sama naqar, mais il faut ma dem parce que damay sauver sama honneur. Après débloqué ko ñeenti oto ay 4x4, indi leen si département bi, ñu wër maanaam commune yi si 2 fan pour day la liste. Ci laa am juróomi commune yoo am ay liste: commune u Sadio, commune u Taïf, commune u Madina ak commune u Ndioumane ak commune u Mbacké. Yooyu yëpp am na fay liste. Bi ñu dajalee ba am liste yi, may tam ma daal di def liste départementale. Musuma ko def, mais tey bi mu ko defee, aw ma si benn yoon boo xam préfet woon na ma sax ni ma am na kii, fekk ni am na ñoo xam ne ñu ngi sama ginnaaw di ma jàppal ci liggéey boobu. Metti woon na. Nelawuma ñaar ci une semaine, 2 fan yoo xam nelawuma pour defar liste yi, débloqué ko sama moyen.
ñaar Sa parti seetaan la.
Sama parti seetaan la, amul benn moyen bu mu fa dugal.
Ñu ne yaa bañ a jël moyen yi.
Waaw, léegi après bu loolu amee, dana si agsi. Bi loolu amee, may itam ma continuer ba liste yi taxaw, ma ànd ak le monsieur le maire Abdou Mbacké Ndaw, di ko féliciter, di ko encourager ak mboolem ñi ma àndaloon, ñu tàmbali liggéey. May la Pape, bi ñu tàmbali liggéey, commune yooyu nga xamante ni maa tax ñu am liste, commune bu nekk jox naa la 50 000 ak 50 litres carburant pour pré campagne. Def 10 000, 50 000 spécimen def naa ko Dakar yoon indi ko Touba. 50 000 spécimen, parti defaru ko, maa ko defar. Defal lu mat 15 000 tiset, def lu mat maanaam 12 000 posters indi Touba. Communication 3 millions 5, sama carburant def naa 7 millions. Loolu lépp bu fekkente ni am na, parti defu ko, maa ko def. Fekk bi may dem dama ne man bëgguma dugg si dara di si am gàcc. Comme situation bi demee nii, ci laa jaay sama benn terrain bu nekk fii nga xamante ni mooy aéroport hangar bi, ci benn notaire, jël 35 millions yóbbu dugg sama walis, jël sama benn 4x4 Land Cruiser V8 jaay ko sama benn xarit bu ñuy wax El Hadj Dia bi nekk APR te nekk Bambey, à 16 millions, boole xaalis bi dem campagne. Génne 11 oto, samay oto yi ne sama parking yi, 11 oto, walaru 300 millions la oto yi, yóbbu ko Touba campagne, kenn jàppale wu ma. Bi nga xamante ne dugg nañ ci campagne bi ba campagne bi des 4 fan, Pape Diop woo ma, ma toog ak ay réunion ak ay nit. Mu ne ma ne ko président de situation campagne bi ñu ngi si, mais ba léegi lan ngay def pour Touba? Munuma sax loolu laa doon dee, moo tax ma lay woo. Léegi ma ne ko commune yi nooy def? Mu ne ma commune yónnee naa la seen xaalis. Commune yooyu nga xam ne maa defal si, commune bu nekk ñu envoyé la Orange Money 500 000, teggi ma man loolu.
Te yow yaa defar liste yi.
Damaa defar liste yi. Loolu du léegi, loolu nekk deuxième humiliation encore, parce que mënoo nekk le coordonnateur département, nekk le candidat département, ñu yónnee commune yi xaalis, yow yëguloo ko.
Mais ci loxoy kan la jaar?
Nee na Abdou Salam Bass la ko yónnee, ñu yónnee ko ay wari seen candidat ya fa nekk, te candidat yi man maa leen defar, man maa leen xam. Xamu leen Pape Diop, xamu leen. Ñu yónnee ñooñu. Bi ma jógee man di campagne dem Sadio sax, ka nga xam mooy suñu candidat dafa wax ne du ma recevoir parce que man yurut xaalis boo xamante ne sama xaalis la, xaalis bi ñu ko jox directement Dakar la jógee.
Te yaa defar liste.
Te maa defar liste yooyu, maa leen jox moyen pour campagne, maa leen jox spécimen ñu wane, maa leen jox carburant aussi jamono boobu noonu. Bon, moo tax que commune yooyu noonu dem ma fa campagne, parce que comme dem naa si benn ñu wax ma loolu, te kii yónnee na xaalis boo xamante yógguma ko, bu ma demee si ñoom lan laa leen di wax? Kooku ñàkkal sama fayda la. Moo tax dem ma si commune di campagne, ma concentré wu sama commune Touba, commune Mbacké, muy département bi, pour battre campagne foofu. Ajjuma ku ñuy wax Gallo Niang ak kenn Mbay député, président Pape Diop woo leen. Xam nga campagne bi jeex na.
Àjjuma, waaw.
Alxames la ñëw ba seen àjjuma mu jeex. Président Pape Diop woo leen, bi mu leen wooyee jox leen xaalis nit Touba 10 millions, Mbacké 5 millions. Bi ñëwee ma ne du ma ko laal, soxlawuma ko, ma refusé xaalis bi parce que bi ma Pape Diop wooyee naan ma yónnee naa commune yi kenn ku ne 500 000, ma naan ko loolu jaaruwul parce que naa nga naa mu raccroché sama téléphone en nez encore.
Mu raccroché la woon ne comme ça.
Oui.
Ok.
Bi ñu continuer mu di ma woo, ma itam jëluma ko téléphone parce que lu mu may ak lu mu dee dee sama grand frère la, mais may sëriñam parce que sama cër bi ma am muy li ma sëñ Touba defal du ma ko fayee. Pape Diop ngor moo ma bàyyi ak moom, mais du def def ndax ñim defaloon ñëpp lu ëpp li ma defaloon banan ko te benn poste député laa seq ak moom te mu proposé ma gagné département bi te askan wi ma tànn doon ma tànnaat incha Allah.